Sant Serigne Touba rek, wóolu Serigne Touba rek, yaakaar Serigne Touba rek, bëgg Serigne Touba rek, jar am.
Man la jëwriñ universel, le bras droit, Ibrahima Niang. Waaw, ñu ngi njëkkee kàddu yi tuubal sëriñ bi, di ko ñaan mu nangu ñu tuub gi, di santaat Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, Serigne Béthio jërëjëfati, soxna Aïda Talibé Serigne Béthio bi yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, àndee kook amiram yi, rakkam yi, di buntam yi, di soxna Botor Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune. Waaw, mel na ni man maa ñëwoon ci pôle de distribution bu hôpital bu Tefes. Waaw, mu mel ni ci ndigalu soxna si, rencontre bii nga xamante ne moo dox diggante Serigne Saliou ak Serigne Béthio, ñu koy célébrer at bu jot. Te 17 avril ren bi am particularité ndax dañoo nekk ci contexte Covid. Ci ndigalam ñu bañ am benn jafe-jafe par rapport ak recommandation yi nga xamante ne joxe nañ ko. Ci ndigalam ñu ñëwoon fii andi ndogu yi. Waaw, ndogu yi mel na ni c'est composé de 10 mbana, am na ay barquettes parce que aussi dañuy respecter hygiène yi. Ñëw nañ fii rencontrer le médecin chef, jël bernde yi teg ko ci loxoom. Waaw. Bernde yi am na ay ceebu ndawal, am na xëlfa, am na tufe, am na aussi collation ak ndox. Waaw. Fi mu toll nii présentement am na loo ba nga xamante ne mu ngi ci biir hôpital bi. En même temps tamit chauffeur clando yi ak riverains yi ak magasiniers yi nga xamante ne dañuy jàll tamit, ñoom ñëpp xaj nañ ci. Waaw, ñu ngi tuubal sëriñ bi, di ko ñaan mu nangul ñu tuub bi. Jërëjëfati.
Waaw, maa ngi nekk fii si hôpital Mbour Tefess bi. Donc geste bu ñuy rafetlu la, di ko jaajëfal. 17 avril bi, en fait, événement bu rëy la te date bu ñu retenir la. Yàlla dogal ren ji mu tombé si weeru koor gi. En fait, soxna Adja Aïda, en fait, def jëf ju rafet bii nii ngir màggalee ko bés bi. Mu nekk ñaari yool. Déjà joxe ñam lekk yool la, bu tombee si weeru koor bi nag yool bi dafay gën a ful. Ñaan borom bi rek yàlla na Yàlla nangu, en fait, yiw, yàlla na ko Yàlla ful te yàlla na borom bi gën a yeesal yërmande si kaw cheikh bi bañ ñu koy fête ay at yu bëri bëri bëri, incha Allah, te am na si yaakaar bu baax ma. Waaw, en fait lu ñu rafetlu la parce que nekkul képp ku tëdd hôpital rek sa loxo jot na sa ginnaaw. Am ñoo xamante ne ñoo ngi tëdd fii nii, parfois lu ñuy jëndee fait médicament wala lu ñuy jëndee ndékki wala añ sax daf leen di xaw a, en fait, comment dirais-je, tëë tuuti. Bu ñu amee lii nii, donte leen sax benn guddi la, lu rëy lay doon si ñoom. Donc nag lu ñuy sant la, lu ñuy gërëm la, te surtout ñu ngi ko defee nii, respecter aussi les mesures barrières, de emballé ko, def ko bool, service bu nekk ñu joxe foofu noonu, nit ñi départager, lu ñuy rafetlu la quoi, incha Allah. Waaw, yëg nañ ko bu baax, yëg nañ ko bu baax, yëg nañ ko bu baax, incha Allah, merci.
Soxna Aïda sama xarit la, sama géer la. May dem gaabu ci moom di fa dal bu yàgg ay ati ati at. Ndey Binta Jeeta moom muy àndal sama xarit la, sama géer. Ma koy ñaanal soxna Aïda, li mu bëgg moo ko xam, yàlla na ko ko Yàlla defal. Lii du zaar ngir ci hôpital bii, ngir jëmmi Serigne Saliou rek nag. Soxna Aïda ma koy ñaanal, li mu bëgg moo ko xam, yàlla na ko ko Yàlla defal. Li mu def rëy na, jëf ji rëy la def. Li mu gën, li mu mën ni, yàlla na ko Yàlla dolli mu gën a man lu ko gën a raw. Man la Ndeye Mbaye, soxna Aïda xam na ma bu baax.
Jàpp nga ni lii koñ bi mën nañ cee jariñu?
Ah, bu soobee Yàlla ñëpp mën nañ see jariñu. Billaay, lii ndam la, lii ndam la, lii lu rëy la. Billaay, lii lu rëy la, yàlla na ko seex bi jàppale. Waaw, man dama fay ñëw léegi, damay ñib dem, bu ma yeggee sama kër damay dem ci soxna Aïda Medinat Salaam, barke Sëñ Tuuba. Li mu bëgg moo ko xam, yàlla na ko ko Yàlla defal ndam rek ca kaw ca kanam. Jërëjëf.